Touba Transfert Multiservice, TBQ Touba Belel Quincaillerie, établissement Taysirul Assir Quincaillerie, Huile Binta, établissement waa Kër Sayer Quincaillerie Générale, boutique Kër Khadim, waa Kër Serigne Mbacke Kani Bousso, ko jëlee bâche, waa Kër Serigne Mbacke Kani Bousso, location de bâche et tout matériel de cérémonie. Ñooy ànd ak yéen ci màggaluk Serigne Mbacke Soxna, ñu jàpp ko samedi 22 juin 2024, yemook 15 ci weeru Tabaski. Ñu koy amalee ci kër Serigne El Hadji Mbacke moom Serigne Ibra Dia, nekkee ci wetu jumaay Tuubaa ju mag ji, ci tali bi jëm marché Ocass.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa ashaabihi al-ghurri al mayamin. Ñoo ngi nuyu mbokk yi ñi déglu ak topp fu ñu mën a nekk ci site Al Khadimiyyah TV, di jaajëfal sëriñ suñ mbokk Sëriñ Modou Mbacke, di ñaan suñu boroom yàggal fi kilifa giilif nekk ci kanamu mbooloom yoonu murit, Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu boroom dooli ko kàttanal, wattilu ko ay naalam yëpp te nangul ko, te ñu yàgg ci ginnaawam, yàgg ànd ak moom liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Jërëjëf Sëriñ Modou. Bu dee Sëriñ Omar Mbacke, kan mooy Sëriñ Omar Mbacke ci tënk? Askanam ak feeñuk jamonoom ci tënk daal, moom mi ngi feeñ jamono, moom Sëriñ Omar, ci atum 1914 ci Mbàkke Bawol, fi nga xam ne mooy cosaanam, di cosaanul ay waajuram ak i maamam. Bi mu feeñee jamono tam, ku baax ki Sëriñ Tuubaa joxe ndigal ci ñu tudde ko Seydina Omar ibnul Xattaab, nga xam ne mooy ñaareelu xalifa ci al xulafa ar-rashidun wutu woon ko wutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee. Aw askanam itam, waajuram bu góor mi ngi tudd Sëriñ Mbàkke Soxna, di doomi maam Abdul Qadir Mbàkke mi nga xam ne mooy taawu maam Balla Aïcha mi nga xam ne mooy caatum maam Maaram. Moom mooy waajuram bu góor. Moom Sëriñ Mbàkke Soxna moomu doonoon kenn ci taalibe yi jaayante woon ak sëriñ bi, joxoon ko seen lépp, àndoon ak moom ci liggéey yeesal lislaam bi mu woote woon, demoon ba jeex tàkk ci bëgg ko ak jaxasoo ak moom ak jokk li nga xam ne moo leen boole, muy ak bokk ak itam alaqa ruuxiya bi doxoon seen diggante, muy diggante ab sëriñ ak ab taalibeem. Waajuram bu jigéen moom Sëriñ Omar mi ngi tudd Soxna Faati Gay Njaay. Faati Gay Njaay. Waajuram bu góor mi ngi tudd Moustapha wala bokk Ayib Moustapha Njaay, ñu ngi wax Ayib Moustapha Njaay wala Mayib Moustapha Njaay. Mi ngi dëkkoon, mi ngi bokk ci waa Mérina, Mérina Njaay, maanaam ñi koy wax ba léegi Përi, Përi Njaay, askan di askan wu siiw ci diine ak lislaam. Bokk na ci liy dëggal siiw googu ñu siiw ci diine ak lislaam sax ak yàgguñ ci yàgg, mooy Përi cosaan li Mérina rek, Mérina Njaay gi cosaan li mooy Almadinatul Munawwara lañ tuddee dëkk bi. Përi itam cosaan li mi ngi jógee ci albaxar, maanaam daarul baxri. Moom lañ soppi noonu ni wolof baaxoo soppi rek, daarul bari, daarul bari lañ kii ba yàgg ñu far yam ci kii ba di wax bari, ba yàgg ñu mujj di wax sax përi, waaye cosaan mi nekk albaxri, daarul baxri. Daarul baxri dàkkantal la ci dàkkantal yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daarul baxri muy Përi Njaay googu yi fa la cosaanoo moom so kii soxna Faati Gay Njaay, fa la ay waajuram dëkk. Waajuram wu jigéen moom Faati Gay Njaay mi ngi tudd Anta Bisim Jaxate. Anta Bisim Jaxate di doomi Anta Maram Mbàkke. Anta Maram Mbàkke moom doomi Ibrahima Awañang la. Ba léegi Anta Bisim Jaxate moom mi ko jur itam doomi Ibrahima Jaxate la. Ibrahima Jaxate di doomi Soxna Mbàkke Awañang moom maam Maaram. Waaw, nga xam ne moom dafa sëtoo ci Maaram ñaari yoon, moom Faati Gay Njaay moom mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Omar. Moom itam ku fesoon la ci biir taalibey sëriñ bi, am ci ron Sëriñ Mbàkke Soxna la nekkoon, Àndoon moom ñu doon ay taalibe sëriñ bi, jokkoon ci moom, waaye itam ku fesoon ci bëgg Sëriñ Tuubaa la. Daa sonn loolu itam ci dajale lu mu am, daa ko yët addiye, yëpp yóbbul boppam addiye boppam yu bokkut ak yi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Soxna daana ko dajale ànd ak njabootam ki taalibeem di ko joxe sëriñ bi. Moo tax ñuy wax ne am na bis mu jox sëriñ bi addiye joo xam ne sëñ bi da cee kontaan ba keroog dana ko bala ngaa faatu da nga jot sa caabi àjjana, da nga ko gis. Nee na ñu nee bay faatu bi mu tawatee ba ci mujj jamonoom dañoo jekki rek seen ko muy yëngal loxo yi naan mel ne ko am lu muy yóotu, naan ay waay Sëriñ Tuubaa la ma waxoon day moo ngi nii, sama caabi àjjana ngi. Waaw, loolu ñu ngi ko déggee ci sunu kilifa di suñu ustaas, di suñu baay Sëriñ Afiya Ñang mi ñëpp xam. Kon ci tënk sëñ Modou, loolu mooy kooku mooy Sëñ Omar ci feeñu jamono, mooy Sëñ Omar ci wàllu askanam. Bu dee am njàngam, bi mu demee ba toll ci war a dal, sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly mi nga xam ne mooy magam di xalifa baayam sëñ Mbàkke Soxna, moo ko boole woon ak lenn ci njabootam moom sëñ Abdou Dia Doyoly, yóbboon leen ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa mu dalal leen. Ndax moom mi bi mu toll ci dal jàng booba sëñ waajuram bu góor sëñ Mbàkke Soxna jëm na loolu ak mag. Moo tax sëñ Abdou Dia féete woon lu bari ci taxawaay yi nga xam ne moo war ci njaboot biir njaboot gi. Ñi ci matoon dal jàng ku mel ne moom te fekkoon sëñ Mbàkke Soxna mage moo ko sëñ Omar mi ci la bokk, moo waral mu yóbbu ko sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi moo ko dalal alquranul karim moom sëñ Omar. Ginnaaw bi mu noppee rek la door a dem Bakol, foofu la jàng alquran ba mokkal. Bi mu jàngee alquran ba mokkal itam, loolu fekk na bi muy noppi fekk na waajuram jóge fi, mu door njàngum xam-xamam ci loxoy sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne boobu moo fi nekkoon. Sëñ Modou Moustapha indi woon ko ci dëkk bi ngir mu jàngal njabootu sëriñ bi nga xam ne ñoo sëñ Mbàkke Soxna moom ñoo maase woon, tolloo woon ay at, waaye itam tolloo woon tolluwaay ci war a door a mokkal alxuraan, war a jàng xam-xam, ku mel ne ñoom sëñ Abdou Lahad Mbàkke ak ñeneen ñeneen ci njabootu sëriñ bi. Ñoom ñooñu ñoo bokkandoo nekk sëñ Abibu Mbàkke, foofu la jàngee xam-xam ba am ci cër bi nga xam ne moom la ci am. Bu dee ay meloom itam, xam naa bokk na ci yi gënoon fes moom mooy fonk jaamu Yàlla, rawatina julli juróom, nga xam ne moom ku fesoon la ci bëgg ko ak fonk ko. Bu waxtu wi jotee kër gi kenn des, ñëppay daje mu jiite leen ñu julli. Nekkoon itam ku noppi woon, ku fesoon ci noppi, maanaam néewoon ay wax lool sax. Loolu moom daanaka moom mooy li ko mooy tur, mooy dàkkantal bi ko ñëpp xame moom, mooy néewoon ay wax lool. Li ko ñenn ñi ko xam di wax rek, maanaam boo lépp loo xam ne ba xam nga ko te bëgg mu jàll ci ñeneen, ñeneen xam ko, bu ko wax Sëñ Omar, ndax boo ko waxee moom ci làmmiñam la yem, du leen jéggi yéen ñaar. Maanaam loo bëgg mu si moom wax ko keneen, waaye doo ko wax moom, doo ko wax moom Sëñ Omar, ngir néew gum néewoon ay wax ak gàtt gum gàtt noonu làmmiñ. Waaye fesoon loolu itam, maanaam nekkoon itam ku néew ak xewlu, maanaam dawul lekk lu bari. Waaw, loolu daal boo ko tënkee mooy kon ci sufiyanke gi sëriñ bi doon, sufiyanke gi sëriñ bi doon formé daal, moom mii ci ñooñu la bokk. Ndax sëriñ bi bi muy tudd ponki tasawuf, nga xam ne ci la nit ki war a tàmbalee fexe ba mu dëggu ci moom, mu door a mat ci tasawuf, yooyu meloo ma tudd, tudd na ko. Arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati, somtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil ishaaraati. Maanaam jëmmi ak wilaaya wala doon wali yi ci boppam doon ko, day am ñeenti ponk yoo xam ne bala ko nit a doon fokk ñeenti ponk yooyu taxaw. Nga xam ne mooy ñeenti ponk yooyu mooy taawu tabaxu wilaaya. Ñeenti ponk yooyu nag nee na mooy noppi, doo néewi wax, xiif, maanaam néew lekk ba pare, néewi nelaw, néewal ab jaxasoo, ba pare nag ànd ak sëriñ su baax si ñi di la tarbiya. Kon ci tënk mën nañu wax ne loolu mu nekkoon ay melo yi Sëriñ Omar Mbàkke, mooy fesoon na lool ci jaamu Yàlla, fesoon lool itam ci noppi, néew lekk, waaye itam néew loolu ab jaxasoo bu amul njariñ. Te loolu buñ ñëwee ci relation yeeg ñi mu doon seqal dana ci fes. Ab liggéey moom ginnaaw bi mu ko tàmbalee ci njabootam, ci jàngal leen Liggéey bi mu doon liggéeyal ko baax ci sëriñ bi, ginnaaw bi mu ko tàmbalee ci ak njabootam, ci jàngal leen diine, yar leen ci, xamal leen ak taalibe, yar leen ci. Ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleeloo itam, ñu jaayante ak moom, defoon ko muy seen wasila seen digg ak sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa. Ñooñi moom it mu seq ak ñoom la mu war a seq ak ñoom ci di leen nemmiku, di leen tarbiya, di leen tarqiya. Loolu li koy firndeel, xam nga moom Sëriñ Mbàkke Soxna, xam nañ ne ci ñi nga xam ne ñoo daa jaayante ak sëriñ bi, am na ci ñooñ biñ jaayante ak moom ba noppi, daf leen a wëlbati boolewaat leen ak moom Sëriñ Mbàkke Soxna, mu doon seen wasila. Loolu sëriñ bi daana ko def lu bari. Waaw, mën nañ ci tudd ku mel ne Sëriñ Assane Ndiaye, ku mel ne Sëriñ Aliou Cissé, nga xam ne ñooñu ci fesoon lañ. Ñoom ñooñu, ginnaaw bi fi Sëriñ Mbàkke Soxna jógee, bokkoon nañ ci ñi jaayante woon ak Sëriñ Omar Mbàkke, maanaam Sëriñ Omar lañ ñëwoon ci moom, jaayante moom, def ko muy seen wasila. Waaw, moom nag relation bi mu doon liggéey bi mu doon liggéey nag ci dundal wooteb sëriñ bi, ñooñu bokk nañ relation bi mu seqoon ak ñooñu, bokk na ci li ko gën a feesal, ndax ñooñu bokk dëkkuñu woon ci biir gox bi nga xam ne fi la Sëriñ Omar dëkkoon ak kii am muy Bawal, waaye ñoom ñi ngi dëkkoon diggante Njàmbur ak Kajoor. Waaw, moom nag mës la jugee Bawal gi nga xam ne fi la féete woon, sañc feneen, waaye danaa def waxtu nekk rek mu daa dem nemmiku ji taalibe yooyu, ci xam ci liñ nekk, waaye itam xam njaboot ga ca lañ fañ toll, ñoo ca toll ci war a jàng, ñu yëkkati leen teg ko ci ay loxoom, mu jàngal leen, yar leen. Ña nga xam ne ñoo toll ci tarbiya ak tarxiya, mu seq ak ñoom la war a seq ak ñoom. Loolu tax na mu daa def ay tukki yu bare bare ci diggante Njàmbur ak Kajoor, nga xam ne fa la taalibe yooyu jokkoon ak moom, jokkoon ci moom ëppee woon. Waaw, ginnaaw bi nga xamee ne nag dem na ba màggee tam, fekk ci njabootam am na ñoo xam ne jàngal na leen, yar na leen ci diine, yar leen ci taalibe, bañ mat ay njiit, mat ay jëwrin. Ba mu demee ba tële liggéey boobu yi, mu fab ñooñ ñi teg leen ci kanamu taalibe yooyee, yabal leen ca gox yooyee. Waaw, njaboot gi muy Baye Serigne Mbacke Omar, nga xam ne moo nekkoon ab taawam, Yàlla na suñu Borom yokk koy leer, ak Baye Serigne Fallou Omar, nga xam ne tey ji moo nekk ci bopp kër Serigne Omar, Yàlla na ko suñu Borom doolee kàttanal, may ko gu wér. Ñoom ñaar ñooñu ñi ñoo nekkoon booba ñi mag ci njabootam, mu yabal leen ca gox yooyee. Baye Serigne Mbacke Omar mi ngi ko yabaloon ci Njàmbur. Njàmbur googee fa la Sëñ Assane Ndiaye mi may wax nii tëdd tey jii, nga xam ne bokk na ci njaayantoon ak sëriñ bi, te sëñ bi boole woon leen ak Sëñ Mbacke Omar, Sëriñ Mbacke Soxna ak Sëñ Aliou Cissé. Waaw, bu dee waaye Sëñ Fallou Omar mi ngi ko boole woon ak mi ngi ko yabaloon fa Kajoor, nga xam ne waxoon naa léegi ne ñi ëppoon ci taalibe yi jaayante woon ak moom ci digg ñaari gox yi lañ féete woon. Ba mu leen fa yabalee, ñoom it ñu dem fa samp fa, féete woon fa, di fa liggéey liggéey ba leen fa seen waajur sant. Ndax bu dee Sëñ Omar moom amutoon occasion féete fa, danaa déplacé wu di dem ak dikk rek. Waaye ñoom ñi nag, ba mu leen fa yabal, daf leen a yabal ngir ñu dem toog fa. Loolu kon day dëggal ne kon moom li nekkoon yéene mooy ñu féete fa, sax fa. Ok, kon ci tënk mën nañoo wax ne mooy loolu mooy liggéey bi mu doon liggéey ci tasaare njàngale. Bu dee lu aju ci ñim relation bi mu seqoon ak ñim jamonoonteel, moom yaatu woon na, waaye itam ñim doon jaxasool ñëpp rek da ngay xam ne da nga ci gën a xamaale, xamaat personnalité moom ci jëmmam, moom mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Ñoom nag ci tënk daal bari nañ, waaye man nees na mënoon nañu ko tënk rek ci ne kilifa yi diine yi mu jamonoonteel, rawat na ci biir yoonu murit, rawat na ci biir njabootu ku baax gi Sëriñ Tuubaa, ñëpp amoon naa moom ñoom relation. Waaye nag bokk na ci ñi gënoon fees ci ñi mu amaloon relation, mën naa wax ku mel ne magam ji ma tuddoon léegi, muy Sëñ Abdou Dia Mbàkke. Mag na ko lu bari nag, mat na ko waajur, waaye amoon naa moom relation yi dëgër. Sëñ Abdou Dia daana ñëw Mbàkke lu bari, di ko fa fekk si foofu ci këram. Sëñ Omar it daa dem foofu ci Touba, am na diir bu yàgg sax boo xam ne këram foofu ci Touba la daa kii wàcc ci màggal, amoon fa wàcc waaye boppam boo ko fa Sëñ Abdou Dia kii doon. Ak ku mel ne Sëñ Ilimaan Mbàkke, nga xam ne doomi Sëñ Abdou Dia la ci boppam, moom it seen relation dëgëroon na lool. Ab taawoon bàyyi Sëriñ Mbàkke Omar ma yëkkat, moom la ko joxoon, Sëñ Ilimaan moom la ko joxoon, moo ko jàngal, moo ko yar. Ku mel ne Sëñ Abib Mbàkke imaam, moom it seeni at sore na, waaye Yàlla boole woon na leen ñu jaxasoon lool, amoon lool ab relation. Ginnaaw bu weesoo doon gi mu doon ustaasam jàngal ko, amoon nañu jaxasoo bu yaatu te gudd, xam naa détail gi du ko jar. Ak ku mel ne Sëñ Baara Mbàkke Xureja moom it fesoon na lool ci ñim jaxasoo lool sax. Moom it seeni at sori na lool sax. Sëñ Baara màggee na ko lu bari, waaye Yàlla boole noonu ñu jaxasoo lool. Sëñ Baara taxawu ko lool, jàppe woon ko rakkam, ba sax am na ci ay dëkkaale moom Sëñ Baara koo xam daf ko yëkkati ginnaaw bi mu ko yewee jox ko Sëñ Omar. Ginnaaw ba mu ci amee njaboot moom Sëñ Baara, ba mu ko joxee Sëñ Omar, Sëñ Omar moom it am ci njaboot, muy tey jii Sëñ Fàllu mi ñu tudd léegi di nekk ci boppu kër njabootu Sëñ Mbàkke Sëñ Omar gi, ak ku mel ne Baye Seex moom Sëñ Omar ak ñu mel noonu. Ci soxna soos lañ bàyyi ko. Nga xam ne loolu jaxasoo ak bëgg seen njaboot jaxasoo moo ko waraloon. Mën nañoo tudd itam ci ñi mu amaloon relation ku mel ne Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Waaw, amoon nañ loolu ab jaxasoo. Moom jot jaayante wutoon ak moom, waaye faboon na ab taawam jébbaloon ko mu doon sëriñam, muy bàyyi Sëriñ Mbàkke Omar. Jaxasoo loolu itam ak Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke. Ñoom ñaar moom ñoo gën a siiw, ñoo gën a ñoom lañ gën a xam sax ci jaxasoo. Sëriñ Abdou Xaadir moom ko jaxasoo nag moom la, daawul jug këram. Sëriñ Omar itam daawul jug këram. Waaw, Yàlla boole woon lool, Yàlla boole woon leen lool. Bi nga xamee ne toll na ci wàccaayu wuy ji boroomam, Sëriñ Abdou Xaadir daanaka daawu fa jug, waaye itam su ñëw itam waxtu nekk mi ngi yónnee. Waaw, taxawaay yi doxoon ci diggam ak njabootu Serigne Touba gi ginnaaw bi mu tollee ci wàccaay, surtout si diggam ak Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Abdou Xaadir, loolu moom lu ñëpp xam la. Xam naa ci tënk mën nañoo wax ne loolu moo nekkoon relation bi doxoon nag diggam ak Serigne soosu mu jaxasoo loon, mu jamonoon teeloon. Moom Sëriñ Omar mi ngi wàcc jamono ci atum 1988, dund lu toll ci 73 at. Aaxir daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Kon yaakaar naa mën nañoo tënk foofu kàddu yi, Sëriñ Mor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Touba Transfert Multiservice, TBQ Touba Belel Quincaillerie, établissement Taysirul Assir Quincaillerie, Huile Binta, établissement waa Kër Sayer Quincaillerie Générale, boutique Kër Khadim waa Kër Serigne Mbacke Kani Bousso, ko jëlee bâche waa Kër Serigne Mbacke Kani Bousso, location de bâche et tout matériel de cérémonie. Ñooy ànd ak yéen ci màggaluk Serigne Mbacke Soxna, ñu jàpp ko samedi 22 juin 2024, yemook 15 ci weeru Tabaski. Ñu koy amalee ci kër Serigne El Hadji Mbacke moom Serigne Ibra Dia, nekkee ci wetu jumaay Tuubaa ju mag ji, ci tali bi jëm marché Ocass.